Façon ñu taxawee.
Kon des na organisation ci suñu côté.
Ah oui, suñu côté.
Ngir ñu gën a mën a Ngir ñu gën a mën a am li nga xam Taxawaay bi ñu soxla.
Suñu côté, dëgg neex Yàlla na. Taxawaay bi ñu soxla.
Jamono ji ñi ngi ak ki nga xam ne moom moo di Aminata Fall Niang, madame Aminata Fall Niang mi nga xam ni moom moo jiite Association des juristes sénégalaises. Madame Niang, ñu ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay fay bu baax, Ndeye Khady. Di remercier ci intervention bi nga ma may nii ma dugg ci émission sama tante, sama yaay.
Sa doomu jàmbur.
Adja Khady Fall Tall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Di leen remercier bu baax. Tante, maa ngi lay nuyu bu baax.
Nee na mu ngi lay nuyu bu baax.
Doomu jàmbur, Malicoumba Ndiaye, borom bëgg.
Macha Allah. Madame la présidente, gis nañ ni lu yées 14% la ñu daal di nemmeeku ci jigéen ci gouvernement bi nga xamante ne daal dinañu ko teg. Ci wàllu yoon, c'est illégal, c'est légal wala rek c'est légal et normal?
Normal moom mënu ko def. Légal dañ koy xoolaat parce que loi tëralagul affaire parité ci mbiram nomination ci biir gouvernement bi. Waaye nag ba tey mën nañ koo teg ci wàllu yoon parce que constitution bi moo wax ci article 7 ni góor, suñu constitution Sénégal bi, ni góor ak jigéen ñoo yem ci lépp loo xamante ne accès la aux fonctions et mandats. Maanaam bu nomination rek jotee wala élection rek jotee, góor ak jigéen ñoo ci war a tolloo ni ñu mën a amee sañ-sañu bokk ca. Kon nag su fekkente ne loolu charte réew mi moo ko tëral, bés bu ñu demee ba nga xamante ne war nañoo bokk élection, dañ cee war a bokk ñu jigéen ñi ci góor ñi bokkee. Loolu nag lu ñu xeexoon la ci jamonoy président Abdoulaye Wade ba am loi sur la parité. Loi boobu moo tax tey kenn sañu la jalgati participation jigéen ñi ci mbiram élection, muy Assemblée nationale, muy ci collectivité territoriales yi, mairie yeeg conseil départementaux yeeg yeneen ak yeneen. Parité boobu moo tax ñu sañ ko, mais léegi amuñu loi boo xamante ne moo ne ci biir nomination dafa war a am parité, waaye constitution bi ñu loolu yaakaar na ne ci lañu war a sukkandiku pour wax ne loolu lu ñu war a dëggal la ci biir réew mi.
Ci article 7 bu constitution dañuy wax accès légal aux fonctions. Loolu ndax mënuñu fa tamit jaaree pour mën a lijjanti question boobu?
Accès égal, pas accès légal, accès égal.
Égal, égal, égal.
Waaw. Donc du coup, comme dafa war a am accès égal, war nañ ko mën a lijjanti kay, parce que na nga xamante ne noonu la ñu xeexee woon loi parité ñun mouvement social bi, defe naa ne loolu la ñu war a mobiliser woo léegi pour jéem a am aussi une loi en ce qui concerne les nominations, bu dul parité di am tam au moins un quota, parce que li ñu gis nii dafa xaw a doy waar trop. Mel na ni jigéen ñi dañ leen a betti. Ñun dañoo foogoon ne ak wax dëgg Yàlla gouvernement bu bees bii fi agsi depuis 2024, te ñu waxoon ñu rupture, li nga xam ne moo amoon dans le passé dinañ am lu ko gën a baax fuuf. Mais seetlu nañ ne depuis gouvernement Abdoulaye Wade daal ci lañ gën a mën a am, gëj a am takku bu lim bu am solo ci biir jigéen ñi ci biir gouvernement bi, bu dee mbiram nomination jigéen. Moo tax ma ragal ne tant que xeexuñu pour am loi bu mel noonu, duñ ñu xajal de, wala kon il faut ñu am instance boo xamante ne obligatoirement président dina ko war a consulter muy nommer ay jigéen, ba nga xam ne dinañ ko mën a def ay proposition mu jigéen mu dugal ay jigéen ci gouvernement bi, jigéen ñoo xam ne en nombre et en qualité, mu ci seen lim ak ci seen taxawaay, lépp dana am solo. Defe naa ne loolu ci lañ nar a jublu, ndax bu ñu bàyyee ni rek day, defe naa ne ragal naa ne nii day continuer.
Gis nañ tamit ni Sénégal daal dina ratifier, maanaam xaatim li ñu dippee CEDAW, muy protocole rek bu CEDEAO ñeel wàllu genre. Tey ji ak 14, moins de 14% bi ñu am, dafa nekk faute wala dafa nekk loo xamante ni sooxe na bu baax ci lim bi ñuy xaar ci ñun?
Faute la kay, parce que bu dul gannaaw CEDAW bi sax bi nga xam ne moo ñu gën a jege, muy Charte africaine des droits de l'homme et des peuples, te mu am protocole boo xam ne moom lañ ci annexé, mu ñuy koy wax protocole de Maputo. Protocole boobu moom déjà sax itam xaatim nañ ko. CEDAW moo jëkk, protocole bi mujj. Te loolu yépp def nañ ci ay charte yoo xamante ne gouvernement bi daf ko war a respecter.
Maanaam article 2 nee na lépp loo xam ne discrimination la bu ñu jubale ci jigéen, dañ ko gouvernement yi dañ ko war a xeex, bind ko ci seen constitution ne ñëpp a ci yem ci mbiram àq ak yelleef. Loolu boobu sax def nañ ko, waaye gannaaw buñ ko bindee waxee ba pare, dañ ko war a jëfee, te jëfe boobu nag moo des. Te protocole de Maputo bi nag wax na ko. Or engagement, nee nañ les conventions sont la loi des parties. Ñun suñu état moo ko signé, kenn forcé wu ko ci, defu ci benn réserve. Donc léegi daf ko war a kii, ñu koy waxee ci transposer dans le droit, ba nga xamante ne dinañ ci gis ay textes, ay chartes ak aussi ay actes ak ay politique yoo xamante ne moo wane ne engagement boobu mu jël ci biir convention yooyu nga wax ak bi ma mujj muy CEDAW ak protocole de Maputo bi, état nangu na ko respecté. Sinon effectivement faute la. Ñu jàpp dañ ne faute la juridiquement, parce que defuñu ci li ci war.
Tey jii ci faute boobu, lan moo ci mën a dal ci suñu kaw, lu ñu mën a jural faute boobu?
Ah, xam nga mbiram droit moom, en droit, convention internationale boo ko signé, bu ko état signé, wax dëgg Yàlla, état moom xam nga nag dafa bari doole ba nga xam ne kenn mënu koo dóor, kenn mënu koo tëj, kenn mënu koo alamaan, kenn mënul xam noo koy def. Lu dul la pression par li ñuy wax la pression par les pairs, maanaam yeneen état yi wane ne ñoo bokkoon lëkkaloo woon signé lii, te ñu ñëpp ñu commencé di appliquer ba mu des yow. Ah, ñu teg ko boobu pression, notamment bu Sénégal di dem ci yenn instance yi ba nga xam ne comme ONU wala kii Union africaine, di fa dem di wax fan la toll ci mbiram àq ak yelleefu jigéen, di fa exposer li nga xam ne mooy politique am ak mooy action. Loolu bu fa demee ba exposer ko foofu, war nañ ko faa mën a daan, ne ko nag yow kat li nga xaatimoon ak li nga engagé woon defoo ko. Buñ ko signalé, signalé waat ko, signalé waat ko, nee na Wolof Njaay nee na bët bu rusul toj. Xam naa yaakaar nañ ne bu yàggee ñu lay sanctionné à chaque fois boo demee ci instance yu mag yooyu, defe naa ne di nga reculer. Loolu daal ci yoon, loolu rek lañ ci mën a def. Ko aussi peut-être su fekkente ne dem nañ ba nga gis ne nag am na ci loraange fu jigéen ñi, mën nañ def li ñuy wax litige stratégique. Litige stratégique mooy jël loo xamante ne faute la boo mën a yóbbu ci yenn cour de justice yi comme CEDEAO wala yu ko gën a mag, xool ba xam, cour de l'Union africaine surtout, xool ba xam ndax foofu mënuñu faa daan état bi, condamné ko ndax li nga xamante ne boolewul jigéen ñi, wala du moins plus précisément respecté wul ay engagement au terme du protocole et des conventions qu'il a signé. Loolu daal laa ci mën a xëy na wax.
Maa ngi koy laaj sànq madame Khady Fall Tall, di ko wax ni ko gis nañ ni réew mi, ministère des forces armées wala finance wala yenn wala intérieur, dooy mës a di dégg jigéen jiite ko, waaye nag lu jëm ci ministère de la femme rek lañ ñuy jagleel. Loolu nag dafa nekk delloo ñu lu ñu moom, wala dafa nekk rek teg ñu fa pour teg ñu fa?
Man yaakaar naa ne teg ñu fa pour teg ñu fa rek la, parce que loolu buñ ko moomee itam, ñun dépassé nañu loolu.
Dëgg la de.
Te wane nañ ko ay yooni yooni yoon. Bërki démb boo njaay rek, le journaliste Samba Mangane mu ngi génne benn livre bu am solo bu mu tuddee Les 100 premières, defe naa su ma juumul ci titre bi. Mais livre boobu mu ngi ci teg, mu ngi ci wone, fësal liggéeyu 100 jigéen yi nga xamante ne ñoo ubbi yoon wi, ñoo xàll yoon wi ci nag domaine yépp, muy politique, muy journalisme, muy magistrature, droit, muy armée ak yeneen ak yeneen, ak science. Yemuñu donc ci affaire sociale, yemuñu ci affaire loo xamante ne dañuy jàpp ne jigéen na ko moom. Ñun dépassé nañu yooyu. Moom nañ ko jël. Mais pourquoi tey duñu jël góor dugal ko ministère de la famille? Ministère de la famille du ministère boo xamante ne jigéen rek ko war a yore.
Te mooy chef de la famille sax nag.
Góor chef de la famille,
sax da nga fay fekk directeur de cabinet yeeg secrétaire généraux yi, ñoom ñëpp ay góor lañu. Donc war nañ koo mën a téye ni ñu war a mën a téye boobu ministère, ñoom góor ñi noonu lañu war a mën a ñun itam xam ne te wane nañ ko te am nañ xereñ bi. War nañoo mën a am ay ministère de souveraineté, ndax mës nañoo am ay ministère de souveraineté. Bu ñu jëlee jigéen def ko premier ministre, loolu raw na lépp. Moo raw lépp. Jëlee ci jigéen def ko ministère au ministère de l'économie wala au ministère des affaires étrangères. Loolu tam, loolu mës na fi am. Loolu defe naa ne jigéen ña fa jaar wane nañ seen mën-mën. Donc war nañ ko mën bu ñu jox rek loo xam ne jàpp nañ ne jigéen moo ko war a yore. Ak loolu sax affaire de genre la, loolu la ñuy wax genre. Maanaam jël jigéen ñi teg leen place boo xam ne jàpp nañ ne société bi moo leen won ne loolu rek ngeen moom, leneen waru leen koo toppatoo. Loolu nag mooy problème de genre bi ñuy wax. Léeg-léeg dañuy yóbbu genre feneen, mais fii la genre nag appliqué woo. Donc boo gisee sax formation yi ñu jox jigéen ñi, Duñ leen dugal ci mécanique, duñ leen dugal ci électronique, dañ leen di jàngal lu ñuy defee transformation céréalière ak yooyu rek leen di def. Loolu baax na.
Gis nañ liggéey, gis nañ
Baax na, mais nag mën nañoo dépasser loolu.
Gis nañ liggéey bu am solo boo xam ne AJS mu ngi ko ciy def ak jigéen ñi nga xam te ne ñoo nekk di liggéey ci wàllu mine yi. Am na ay série de formation yu bëri yoo xam ni jot nañ ko ci def.
Absolument. Ñun lépp loo xam ne autonomisation la, jàpp nañ ne c'est la base de la dignité de la femme. Jigéen wala bala moo mën a am pleine dignité, dootul amati dépendance, muy ci baay, muy ci ndey, muy ci mag, muy ci rak, muy ci jëkkër, rakk muy ci wala mag muy ci jëkkër, ndax dépendance ci boppam mooy problème bi. Képp koo xam ne am nga, nee nañ ko ëmb sa sànqal, ëmb sa sutura, waaye di nga war a mën a dem ba nga xamante ne yow boo mënalee sa bopp, wax dëgg fa Yàlla, di nga faj say soxla, faj say soxlay njaboot, faj say soxlay waajur, ba pare jàppale sa borom kër. Donc autonomisation boobu, ñun AJS jàpp nañ ne c'est fondamental.
C'est fondamental.
Pour dignité jigéen ak droit ak yelleefu jigéen. Mais confiné wuñu ko ci mbiram rek métier yoo xamante ne dañ jàpp ne jigéen rek ko war a def wala jigéen ko moom. Ñun mën nañ ko élargir te dañ koy élargir.
D'accord.